Amina Poté. Moom la ñu gis ci benn vidéo muy làkk anglais nag, mais anglais yi traduire nañ ko. Liñ ci wax mooy da doon waxtaan ak jabaram bu njëkk bu mooy ex jabaram bi nekk foofu ci diwaanu États-Unis. Moom la doon waxtaanal, xamal ko ni Amina Poté dama koo takk rek pour am tur, ndax ku ko xam-xam ne jigéen gu am tur la fii Sénégal, moo tax ma takk ko, waaye amuma amu bëgg, bëgguma ko, man sama yaay doom laa bëgg. Naka nga jàngatee mbir moom noonu nga xamante ne Malick Naar def na ko?
Déedéet, d'abord bala ñuy wax, ki mu doon waxtaanal noonu du jabaram.
Ki mu doon waxtaanal audio du jabaram.
Du jabaram bu njëkk de, déedéet.
Kan la doon waxtaanal?
Kooku mooy Khady Lo.
Khady Lo. Aca kon indil ay leeral.
Am na ñu naan nag coroom la am, coroom la am, yu kenn xamul. Waaw, waaye bala muy ñëw foofu damay masawu ndeysaan kii di Amina Poté, ndax Amina Poté jàpp naa ni mérité wul lii. Bu tayee ñu ne ko waa ji amee na fii bor, bu subaa ñu ne ko waa ji mbirum ay coroog ay nangam yu kenn xamul. Pour man mérité wul loolu, wala boog ah xëy na nit dafa lënd, mën naa mu mérité loolu, parce que boo gisee coow li yëpp mu ni muy demee, dafa mel ni Amina Poté mbir mi yëngalu ko, dafa mel ni mbir mi da cee ànd. Xëy na aussi waaw, non, nit mën na mérité dara. Xam nga nit léeg-léeg dafa jafee xam. Loolu mooy problème bi, nit mën nga ko gis nii te doo ko xam dëgg-dëgg.
Mais sëñ Bada aussi il faut nga xam tamit nekkul lépp ngay tontu tamit, am na yoo xam ne yëfi ñàkk classe la, boo nekkee lu ñu la wax nga tontu. Te am na ñenn ñoo xam sax jaruñu tontu.
Mais xam nga dinaa la wax benn affaire: nit ku baax, surtout rawatina bu fekkee ne li ngay incarné moo nekk ci yow, nga nekk jigéen, wane da nga baax, da nga am personnalité. Pour man booy dugg da nga war a dugg ci góor gu mature, góor gu mat.
Surtout.
Mais pas góor goo xamante ne nii da ngay ñëw Sénégal indi sa benn 10 millions rek, ah nekk Amérique 10 ans, booy ñëw indi benn 10 millions, te loolu ña fay nekk ñëpp dañ koy am. Boo ñëwee yéeg ci seen Wally Seck may ko 500 000, digge fa 500 000, dem ci Pape Diouf may fa 500 000, digge fa 500 000, ah dem ci Sidi Diop wala nga dem ci Ibra Naajo, ah boo paree digge fa, boo paree ñëw digge waa presse bi aussi. Parce que man waa presse bi ci boppam ñoo na ma ñoom seen sawaay bi jour bi muy tourné mariage bi. Mariage am moo leen dig 500 000 nag, bu ma paree naa leen jox yéen presse bi 500 000.
Te joxu leen.
Ñoom Impro ña ngi ko, ñoom Dakar Live ñoom ko.
Lu pare ku ne di laaj sa morom.
Ku ne di laaj sa morom ba pare joxu leen. Xam nga loolu aussi rafetul.
Loolu moom aari confirmé na ko fi sax.
Jëkkëru Amina Poté, non, man dëgg rek lay wax. Waaw, dëgg rek lay wax. Man lu leer laay teg ci table bi. Man du ma wax mukk lu ma wóor, parce que damay bañ ëllëg. Comprendre nga? Yow tey jii am ku ñuy wax benn mbër boo xam ne jëf jël la tudd, jëf jël. Ñi ko seedeel ñëpp dañ na jëf jël ku baax la, am na taalibe, taalibe ndongo sëñ Saliou, génn fa di liggéeyee dooleem, di ñàkk dooleem. Nga am problème àbb ko lu tolloo 3000 euros. Fu kenn nekkul, yaag moom kese ak yàlla, mu yëkkati 3000 euros jox la ko ci njëkk ak teraanga, bëgg a jot 3000 euros, munu koo jot. Jëf jël nee na ma li ko gën a metti mooy bi fa Wally Ballago Seck ñëwee, moom mu bokkoon ci sécurité Wally Ballago Seck, parce que moom bu wàccee mën na liggéey loolu. Ndax moom mii ngeen di wax Malick Naar, moom jëf jël moom nee na ci wax na carrément ne moom Malick Naar moom sécurité la, foofu lay liggéey.
Malick Naar.
Waaw, sécurité la fi muy fi en Amérique.
Ah bon?
Sécurité lay liggéey foofu. Jëf jël moo wax loolu, yaa may dégg. Donc yow mënuñu comprendre Wally Ballago Seck ñëw Amérique, jëf jël nekk fa sécurité, Malick Naar ñëw ci Wally Ballago Seck ba pare di fa baatare. Li ko gën a métti ci àddinaam nee na mooy loolu. Waaye yaa xayra mu laati, yow da ngay maye fii 500 000, maye fii 200 000, liggéey bi nangam, 3000 euros nga ameel jëf jël. Mais fay ko, bu fekkee ne dëgg la yaa ko ameel, mais fay ko borom. Même bu fekkoon ne loolu amul sax, xanaa boo takkee jabar ju mel ni Amina Poté ci réew mi ak réew mi ni ñu ko joxee cër, nga war a mën a sax suturaal sa jabar sax fay loolu.
Kon daal moom dirkat dealer la quoi.
Sama yoon nekk ci, wóoruma de, waaye damay wax li nga xamante ne nii lii nañ gis ci internet bi mi ngi nii, li nga xamante ne nii jëf jël moom moo ko wax, ñun suñu yoon nekku ci. Yaa may dégg? Beneen bi ci tegu mooy que ne ku toll ni Amina Poté, ñun sax war nañ dépasser yooyu. Nekk ci internet bi di doxaan wala nangam ak nangam ñu lay xamal yooyu. Am na ci yoo xam ne dafa rafetul naay su, parce que Amina Poté ay nawleem la nekkal ci réew mi, ay nawleem la nekkal biir TFM. Yaa may dégg? Kon lu mën a xew, yow tey jii da nga ne da nga am ñaari jabar, waroo di mën di nekk ak koo xam ne dañ naan kii kat sa coro la, ba ngay waxanteeg moom ci yenn kàddu yi. Amina Poté ma nga France. Amina Poté est-ce que crise cardiaque? Kenn déggu ko mu wax de. Kenn déggu ko mu wax.
Te ndeysaan da doon jàppale jëkkëram.
Waaw, mel na Adamo moo fi taxaw di wax te dañ ko fay xaalis muy wax. Loolu mooy métier.
Adamo li mu wax doy na waar de.
Non, loolu mooy métier, dañ koy fay xaalis pour muy défendre nit di wax ci moom. Mais Amina Poté ba léegi kenn déggu ko, mën na crise cardiaque de, parce que dafa choqué wu, kenn déggu ko mu wax.
Ba pare daan na jàppale jëkkër yi. Bu ñu waxee, bi ñu waxee naan ay ci boîte la doon liggéeyee, videur la ak yooyu. Gisoon nañ mu def benn vidéo boo xam ne waa ji dafa toog ci bureau mu wane ko. Xam nga yooyu yëpp dañ koy gis tamit. Amina tamit dafa war a génnee ay relation ci média yi di ko génnee ak yooyu. Sax ju waxoon naa ko, nee naa la TFM du moom kese moo fa nekk.
Du dëgg.
Mais am góor ñoo xamante ne bu nekkee ak yow, ñoom ñooy bëgg a fees.
Nit Waaw, ñoom ñooy bëgg a fës, comme ni mu waxee. Xam nga tey jii Bada, duma la dagg sax, bàyyi bàyyi ba nga yegg.
Non, demal, Demal, demal.
Waaw. Parce que xam nga tey jii góor ñu bëri tey lii moo leen dal, ñu naan jigéenu Sénégal bugguñu sëy. Mais ci célébrité ndaw si ci la ñuy dugg, ci buzz ndaw si ci la ñuy ñëw ak visibilité Amina Poté. Maay jëkkëru Amina Poté, jaral na leen lu ne. Dañuy fexe tey ba takk la, mooy li ma la wax. Buñ fa demee lijjanti def ay prêt, bu ñu amee seen benn 10 000 dollars indi ko ñëw Sénégal di ko pagaayee, ndax lan? Di waneew man maa takk diw. Mooy li ma la wax, nee naa la Youssou Ndour ba muy fete 1 milliard 94 sax xaw ma 96, te mosoo toog ne man la milliardaire.
Déedéet.
Mosoo koo dégg. Mais kuy toog may tul ma, kuy toog saabu du fóot boppam de.
Déedéet.
Milliardaire santul la, santul laa loolu la sant, milliardaire la. Waaye toog naa milliardaire la, te Youssou Ndour mosoo koo toog muy focus ci alalam wala di vantew di wane télé bi mu yor sax, boo ko ci gisee ren balaa nga ko cee gis déwén. Mais Amina Poté benn, ñun dañ koy yërëm, man dama koy yërëm man, parce que jigéen la, parce que Amina sëy rek la bëgg. Parce que mosoo dégg Amina Poté ci lu ñàkk fayda, mosoo dégg Amina Poté ñu ne fekk nañ ko boîte sàngam wala bar sàngam wala dara.
Moo ma jaaxal.
Luñ koy xam mooy bu génnee ci sëy rek, li may wax ci Nabou Dash, day génn ci sëy rek duggaat ci sëy. Te boo ko xoolee ni muy vanté woo ci ay sëyam, di tagg ay jëkkëram, nga war a xam ne kii sëy rek la bëgg. Mu nekk jigéen bu baax, jigéen bu sell. Mais dafa am góor ñoo xam ne
ñi naan célébrité yi duñu sëy, jigéen ñi nga xam dañoo nekk si télé yi duñu sëy.
Mais célébrité yi mooy li ma la wax, gis nga jigéen ni ay weenam sëggee noonu la xelam sëggee.
Dafa bëgg sëy Amina.
Dafa bëgg na sëy, parce que xam la moo tax ma wax la ko.
Lu mu gis ci waa ji war koo mën a topp nii ah.
Bëgg na sëy de, parce que bu bëggul woon sëy du génn ci sëy dugg ci sëy. Mais afam ñoo xam ne tey dañuy ñëw naan sa yuur, ay faiseur de malin lañu, ay dañ lay sëriñ Kànnaar la def la loo xam ne tey buñ la nee sëy dañuy gërëmal la.
Sëriñtu la.
La loo xamante ne diglu loolu luñ amul.
Waaw kay.
Diglu lu la joxut.
Kay tey nga ñëw dugg la, ñu takk la, indi la musiba ba pare. Amina Poté dafa war a génne ci télévision bi ak ay média, ay émission bi nga xam ne ak gros plan yi ñuy def Malick Naar, Malick Naar mel ne actionnaire la TFM.
Dafa bëgg sag rek. Dafa bëgg sag rek.
Dëgg la, nit ku bëgg sag la. Mais gis nga nit ki kook benn yoon tayoo ko, mais da koo dal dalaat ko dalati ko. Man su ma ko koon conseillé, boo doon dugaat ci sëy, Dégg nga, bu doon dugaat ci sëy, wallaay bu doon maam du ma ko médiatiser.
Mën na ko bañ a foogee.
Man gis naa fi koo xam ne ba mu tasee yàgg na, nit ñaa ngi naan ci réseaux sociaux tas na wala tasul, te dama koo xam bu baax. Tas na ba amaat sëyam di ko enjoy. Waaw, na nëbb.
Waaw.
Xanaa bisu la, bisu ngoone.
Waaw.
Waaw.
Na nëbb, déedéet, du Bijou Ngoné.
Xam naa ngay wax.
Waaw.
Dëgg la.
Tas na ba yor sëyam di ko enjoy, sama xarit la, te mi ngi ci média yeeg yëpp, te boo ko waxee mu ne damay
Laa ko foog xanaa.
Nangu ne dafa am jëkkër.
Déedéet. Nangu ko wax sa dafa am jëkkër, bu ñu naan divorce ak yéen nangu ci wax.
Dañoo war a làqatu nag, waaw.
Gis nga nit ki soo koy toll foo xam ne da nga koy làqatu, jëkkër sax la. Man mi di wax tey, su ma amoon jëkkër tey dama koy sinap naan madame, madame nangam, naan ko monsieur nangam, di ci sànneeku, naan ko ay sama gaynde, naan ko ay yëpp xeetu baax baax.
Ah, loolu mënut a ñàkk.
Waaye parfois dañ koy wàññi. Dafa ëpp, dafa ëpp. Amina na nëbbatu, ndax waa ji tey bu nga yow salaamaaleykum nga ñëw taxaw, ñi wax nga naan da ngay baatare dig journaliste ya mayoo leen. Ngay faiseur de malin, nga dig journaliste mayoo leen, daw dem ñibbi ba journaliste yi pare, ku ne di laaj sa morom, ñu ne ko joxuñu. Nga toog Def jël di laaj xaalisam.
Jëf jël di laaj xaalisam. Mbàkke Mbàkke di laaj seen xaalis te Serigne Mbàkke Mbàkke yi bugguñu.
Ñeneen ñëw te audio bi ñuy wax bu dee dëgg la moom moo ko def, parce que dëgg dégguma ko, lu ma déggul du ma ci ji.
Vidéo la yaakaar.
Vidéo bi, waaw, vidéo bi bu dee moom moo ko def, nga xam ne toroxal na Amina Poté. Te bu dee dafa toroxal Amina Poté, toroxalu ko, boppam la toroxal, ndax Amina c'est une dame de valeur. Amina liggéey na fi ci TFM loo xam ne ba marqué fi ay empreinte am, nit yëpp dañ koo bëgg. Chance nag moo amul, chance la amul. Liñ naan chance gis gën licence, mais amul chance, parce que day am ci ay jigéen. Am na jigéen ñoo xam ne tey dañuy juddu tey Yàlla def naan ku bëgg ni ñu koy waxee, ñëpp ñëpp yëkkati seen loxo, te ñoom ñëpp dinañ ca jaar. Amina dafa amul chance, mais na xoolaat bu baax a baax a baax li muy dund. Genre faiseur de malin yi nga xam ne fa ñu nekk ay coppati lañ, sàcc ak tiryande mooy seen affaire. Yow nga ne bërëb salaamaaleykum, jëf jël ñëpp ni ñu ko xamee ci dëggu ak mbiyar am taalibe. Jëf jël fu génnee laaj ne diw daf maa yoral, ñee naan amul, ñee naan am na, nga war a xam ne kon jëf jël juumul. Mais Amina Poté Six personnes génnaat.
Six personnes, six personnes.
Amina Poté laa yërëm.
Six personnes ñoo taxaw.
Jamono ji xaw ma luy dëgg ak luy dëgg, mais Amina Poté dañ koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla suñu borom may ko xolu muñ, yàlla na Yàlla tappe xolam, ndax bëggee leen la topp taxale la.
Parce que mi ngi woon hôpital ah, Amina Poté mi ngi woon hôpital ah. Bon, xamuñu lu ko dal, elle était en France, mi ngi woon hôpital.
Mais Xoolal loolu.
Dafa crise ci affaire bi la yëngutoo wala je ne sais pas.
Xoolal loolu, mais neexul, gor bu ne gor la. Te Amina Poté bu nit ñi doon wax, Amina Poté day génn di défendre jëkkëram, dem ay vidéo di dagg. Bi ñuy waxee naan ay vidéo la, gis naa ko moo ne photo waa ju nekk ci bureau, bu ñu waxee day génn tontu, parce que nit ku ne nit la, bëggoo ñuy wax ci sa jëkkër, di wax sa borom kër lu la naqari.
Te lii mën naa ne mariage am yi mu passé yëpp, mën naa ne bii moo gën a choqué, bii moo gën a metti, parce que ay sàcc wax nañ ko fi, maytul mu sàcc la trian la. Bu ñu demee ba déggaat Malick Naar defaat vidéo di wax naan ay bësam laa doon topp ak dama ko doon kii ak yooyu. Mais man moom, de ma part moom, wax dëgg Yàlla, bi ma ko gisee xam naa ne du castingu Amina Poté. Man de ma part xam naa
Man daa xam nga fan la àndul ci moom. Fi mu ñëwee ne su fii sama àdduna li ma yor dootu du jeex ba baa may dee.
Alaa yow mi diina.
Ki wax loolu?
Moom borom këru Amina.
Dëgg la.
Foofu moom juum na fa. Parce que fii nit ku nekk loo yor ba di ko bàkkoo. Nit yor na lu ko gën a pire. Te waxu ko.
Ne pat ak moom.
Te nag soo yoree sax, waaw, soo yoree sax lu toll noonu sax nag, war ngaa mën a jénn nag dimbali nit ñi.
Dëgg dëgg.
Ndax nag digg nit ñi nag, wax dëgg Yàlla nag, ñi fi sonn bari na lool.
Boo lebee bor nga fay.
Hôpital yaa ngi fi. Kaso yaa ngi fi. Ñi nga xamante ne ni ñu ngi yor feebar yoo xamante ne
Nan fay bor yi rek, nan fay bor yi bor yi, nan fay bor yi ba pare.
Bor yi.
Bor yi nan fay bor yi, waaw, nan fay bor yi ba pare.
Social. Raxas sa ginnaaw ba mu set.
Waaw.
Sagal sa jabar.
Mais Sutura, parce que jabaram da koo sagoo.
Ndax day liggéey ci média.
Ah vraiment.
Nit nag boo sagoo sa dëkk, sa dëkk da laa war a tiitaroo.
Mais pourtant nduru woon na ko bëgg Amina de, mais
Waaw, bëgg na ko ba tey dara, parce que wax ju rafet la wax démb, nee na carrément mag Amina suñ diggante du jeex.
Waaw, mais da nga dégg Amina waa commune.
Non, Amina moom Mais kon
Waxagul. Amina waxagul. Amina nee na moo feebar.
Na Amina lu ko feebar looloo jar a laaj.
Mame Wade day wax kon ñaari wax.
Li feebar Amina Poté, looloo jar a laaj lan moo feebar Amina Poté. Am na yoo xam ne neexul ci xol. Am na ci loo xam ne góom la.
Am na ñu la wax de, boo moytul Boo moytul dina xëy raxas ko dem.
Jabar moom da koy sagoo moom. Parce que nit ku nekk kenn amul lu sa jabar.
Lu jaral Amina ba mu daanu feebar.
Waaw.
Ak Amina du mu nekkee ngër ka.
Mais est-ce qu'en réalité
Amina du mu nekkee force tranquille.
Dafa feebar carrément, parce que Fama Kassé mu ma koy wax léegi, nee na Malick Naar nee na démb Amina mu ngi nii sama wet à France.
Dafa feebar, mi ngi France, Na ko wane.
Est-ce que ah.
Waaw, comme moom preuve la bëgg, day wër ci média yi di wax.
Na ko Malick Naar
Na ko wane, loolu la. Te Amina nitu média la, na ko wane.
En tout cas nañ xaaral
Na ko jox ma Amina ñàkkul fayda. Bay dugg ci live Adamo, est-ce que xam nga loolu wala xam nga loolu yow? Amina mos nga dégg mu prononcé turu Adamo? Non, Sénégalais yeewu leen tuuti, nekk leen nit.
Doo ko dégg ci yooyu sax. Amina doo ko dégg ci yooyu.
Ñoom ñaar sax jot.
Amina am na visibilité, mën naa wax. Amina chaque jour da ngay gis muy senab di dugal di dugal. Bu ngeen weddee li may wax, dem leen TikTok am ngeen xool. Dem leen TikTok am ngeen xool ndax di ngeen ko gis mu toog ak kenn. Man preuve laay wax. Bun nax sénégalais di fay ay influenceur ñuy taxaw di wax. Boos dañ koy fay muy wax lii muy wax nii. Dañ koy fay muy wax di xaru chaque instant mu dugal vidéo. Bu ngeen demee ci page Adamo Boss des Negri, dugal na fa ñaari jigéen ñoo xam ne benn bokku ceeg sa morom. Dem leen xool, vérifier.
Rafetul.
Ah waaw. Ah, nan bàyyi naxaate.
Dafa am ñoo xam ne sax moom seen wax dafa julliwul, neexut a gëm.
Mënuñu nax.
Xam ñoo xam ne seen wax sax julliwul, dafa neexut a gëm. Mais lu ñuy mënta def rek mooy luy mënta xew, Amina ñu ngi koy ñaanal jàmm fu mu ne. Parce que c'est une femme de valeur. Jàmbaar la. Xale boo xam ne dafa yor ay doomam. Liggéey la xam ak jaamu Yàlla. Julli jaamu Yàlla loolu lañ ko xamee. Mosoo dégg ci Amina lu ñàkk fayda. Day génn ci sëy rek dugg ci sëy. Sëy rek lay ñaan, te bu amee jigéen bu ne boo yori sa jëkkër dañ koy sagoo. Mais li ko dal nattu la. Mooy li ma wax, jigéen bu ne dañoo bëgg sëy, mais Yàlla moo leen mayel chance su jëkkër. Mais waa ji bu mu nee bëri commencé naan ay milliardaire laa, nit ñi toog mu naan li ma yor du jeex, dama ciy dund ba mu jeex. Milliardaire du toog sax, ku yor xaalis dëgg du toog ne sax damaa yor xaalis. Kuy taxaw naan dama am naa nangam ci ay millions, def naa nangam, xamal ne amoo ko.
Ku yor xaalis daal bay dimbali Wally Seck.
Du ko wax. Du ko wax.
Wally Seck.
Kay.
Mu ngi dimbalaate nag taw bal tàkkut fital jugut te neewul am naa temps. Te problème bu mu dégg faj ko. Kon kuy dimbalaate noonu ngay def.
Dëgg Yàlla.
Am naa temps, doo ñëw ne lii laa am.
Mais Mame Wallo, ñu bëri dañuy naan célébrité yi duñu sëy, loolu Nitu télé yi duñu sëy.
Non, bañu ñoo sëy. Lu tax ba duñu sëy? Dañoo gis ku ñu ku leen
Est-ce que temps bi tamit am nañ ko tamit?
Sëykat la.
Bañ a am temps bi.
Waaw.
Sëykat la, jàmbaar la.
Sëykat la, jàmbaar Mais góor guy fen.
Ah, yow tamit. Góor moom ku dugg ci moom di nga am temps.
Góor guy fen.
Te góor
Góor guy ndekkee duuli paraan di añee feneel gaa moom.
Parce que góor
Ñu ne déedéet, nga dëkk nduuleen ci këri kaw département feneen.
Et puis Sénégal dañu commencé valoriser naar yi nag tamit. Dañoo commencé valoriser naar yi, man moo ma jaaxal. Bu ndee ba naar yi ñëw di Ah non, réew mi toj na.
Malick Naar de toj na dëkk.
Naar yi ay nitu valeur lañ.
Ah non, mais naar yi moom nan dem ca naar yi rek nag.
Naar yi ay nitu valeur lañ.
Waaw, mais nan dem ca naar yi.
Ay nit ñu baax lañ.
Dëgg Yàlla dem ca naar yi vraiment.
Naar yi moom ay ci naar yi nga xam ay nitu valeur lañu.
Sénégal moo moo yomb nax.
Ay nitu personnage.
Sénégal ci boppam moo yomb nax. Xaj na nag moom mën na nax nit ñi, mais mënut a nax jabaram, parce que jabaram la koo fekkee tarangaam fekk nag muy liggéey. Kon moom mën naa nax ñeneen. Ñeneen di ko topp, waaye jabaram moom bu demee ba cappaandal ga du ko topp. Parce que nag day def rek li neex Yàlla, dafa da koo gis bëgg ko sëy ak moom.
Moo tax na bàyyi publier beeg wane bi, parce que boo xamee ne yow lépp cet sax da ciy dugg. Ah, Ba pare Amina tey lu ne mën na ci dugg, maraboutage mën na ci dugg, tas sëy bi parce que soxor. Amina ñu bari tey bëgg nañ ko. Am na góor ñu bari tey bu ñu sañoon jot ci Amina. Tey am na ñu bari ñoo xam ne tamit bëggoon nañu Malick, boo leen Malick bàyyi Waaw, ah.
Mais ñu liggéey ko mu tas moo gën de. Ñu liggéey ko mu ah.
Liggéey, waaw, mën na nekk ñu liggéey ko mu tas.
Ñu liggéey ko, jàppale ko fi mu doon, loolu moom ànd naa ci.
Waaw, loolu la.
Ànd naa ci de.
Waaw, nañ ko jàppale.
Fi mu nekk moom situation da ci war a
Waaw, fi mu nekk nii situation dafa metti.
Situation fee góor ga te may jeexu góor ñu baax ñi duñ jeex.
Maa la ko wax.
Bu kii bañee rek kii nangu.
Maa la ko wax.
La problème bi loolu la.
Bu buur bañee lambaay nangu, mais tamit gis nga répétition ci ay sëy ci jigéen day yàq sa valeur.
Mais loolu dara.
Dégg maam Waalo.
Ngoone ku taxaw ne góor déggoo ñu ne sëy Yàlla moo ko bind ca aras.
Dëgg la.
Ku taxaw ne c'est sa salaatoo ku ne woon soo rek.
Waaw.
Da ngay sëy.
Dëgg la moom, dëgg la moom maam Waalo, mais gis nga Loolu moom dëgg la.
Da ngay sëy moom.
Waaye maam Waalo nag est-ce
Sa salaatoo soo li nga wax ne maam Waalo dëgg la, mais côté boobu d'accord ma.
Jongo ma dëgg day bëri sëy.
Waa ah, jongo ma dëgg day bëri sëy, man loolu d'accord ma ak yow maam Waalo. Xam nga lu tax ma ne la d'accord ma ak yow? Parce que jigéen bu ne pour man kook benn yoon tayoo ko, kookati kook tayoo ko, mais yow boo demee bay dugg da nga xoolaat.
Xam nga la ma Xam nga la ma war a ngoor loolu.
Waaw.
Da ngay jongo ma yow, góor ñi dañuy ñëw pour ñëw, ñëwuñu pour téye la te Yàlla tax. Dañuy ñëw xemmem la dugg ci yow sëy ak yow.
Am na jongoma yu sëyul de.
Weer nem arrête merci.
Waaye am na jongoma yu sëyul de.
Bëgg sax keneen ku bëgg a takk te bëgg koo jaaloo.
Genre doo dem nga xamante ne.
Waaw.
Ay couleur de kii lañ, zip, couleur de zip.
Dañ fee bëri nag genre suñ ba.
Waaye dégg li ma la wax, waaye dafa am jigéen ñoo xam ne mooy li ma la wax, bu la dalee benn yoon tayoo ko. Moo tax ma ne la jigéen bu ne boo demee tey ba lay dugg nga xëppi say bët, nga xool ko, nga xoolaat ko, parce que jigéen bu ne muy man di sama morom, su ma sañoon daal fa ma taawloo sama doom ju jigéen jee gay moolum géej gay balla ay sax, su ma sañoon tey jii fa laay caatloo, ndax jigéen mu jigéen bëggul say doom ñee sant Njaay, ñee sant Jóob, ñee sant Sekk ba Jaxumpa.
Waaye Suñuy maam la.
ñu tey nii ma waaye déggu li ma la wax. Waaye dañ ko fee fekk mooy déggu li ma la wax.
Léegi suñu maam yi am na ñoo xam ne dañoo baax ba bëgg a dee. Mais Yàlla da leen nattoo tey jii suñu maam yeeg suñu Macha Allah, ñi sant nii, ñi sant nii.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu ci luñ ko luñ fekk la.
Dëgg la, mais kenn mënu ko fee jële, waaye ñun jigéen ñi nañu fexe ba góorgóorlu ba nga xam ne tey jii lu ñu mës a paase, xam nga yow man sëy naa tas, sëy nga tas, nañu fexe ba ñun ñëpp ñun lu ñuy duggaat nañu ko xool loo xam ne tey jii dañu fay dee.
Doo ko mën a xool nag parce que ñoom Ba takk la bu takk Day dem fee.
Toogaat fa. Ana xaar. Ana xool, man de maa ngi nii su ne ñu naan ma bëggoo sëyee ku ñëw ma dàq ko, waaye mbana boo gis nag am na kubéer. Waaye boo jëlee kubéeru mbana teg ko ci li nga xam ne mooy super du dem. Boo jëlee kubéeru super ba koo tëjee banaa day yëbbax. Fii ku ci nekk am nga sa numéro, toogal xaar ba Yàlla suñu borom ku mu la booleel, parce que góor ñi am na ci ñoo xam ne suñu ko sañ a wax mën naan sa ay couleur de zippo lañ coppati dem. Ñoom daal lan lañ bëgg lu leen upp, waaye buñ coppatee benn yoon tàllal nañu. Moo tax Yàlla nañu Yàlla xiir ci lu baax.
Amiin waay.
Yàlla na leen Yàlla booleeg ay góor ñu baax.
Amiin waay.
Jigéen ñi Yàlla na leen Yàlla booleel ay góor ñu baax. Nga xam ne tey jii nii ku ci nekk tey loo fa dugg fa ngay tawloo, fa ngay jaag caatloo ba jaag baa la fay jël.
Amiin waay.
Loolu doom la ñuy ñaan Yàlla suñu borom. Waaye tey ñu dugg fii cuuc fee cuuc fee ba pare koo tàggoon tubaarkàlla peinture ko mel ne man nga xam ne foo jógee ñaawoo nag ñoom ñaawoo boo xam ne tubaarkàlla xam nga daal ñu daal Yàlla Yàlla defal jàmm daal.
Yàlla defal jàmm. En tout cas doy na waar daal. Malick Naar daal li mu def moom rëy na lool, ndax Amina nag vraiment cette fois-ci même bu fekkee sax li mu dugg ci ay sëy tas bëri na. Benn cette fois-ci taxawoon na déterminé, xam na ne bii mooy nekk sëy boo xamante ni peut-être ci lay mujjee dugg, ay dugg di tas nekkatu ci woon. Te engagé woon na vraiment ci sëy bi. Taxawoon na, joxoon ñu kàddoom. Moo tax comme ni sëñ Bada di wax rek, jar na bàyyi xel Amina actuellement ci lan la nekk. Loolu daal mooy nekk loo xamante.